Ngeen ma falee, dinaa leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Tey naka la àllarba, mercredi. Tey jii nag la jëwriñ yi daje foofee ca biir Palais de la République ngir càmbar waxtaan tolluwaayu réew mi. Conseil des mini ministres foofee ca biir Palais de la République, ginnaaw 199 000 waxtu la ca daan toftalu, mooy li ci toftalu. Ki féete nag ci micro bi mooy tonton Ada, ci jàppandal gi nag Ablaye Diobal Diop. Voilà, Diobal Diop. Kon Ablaye sëtu Mame Marie, kon nu riir ak ki foofee ca Palais de la République, donte muñal jàppandi na, mi ngi ci ligne téléphone bi, moom mooy ka teewee ca ndaje mini ministre ya. Allo muñal, allo.
Allo.
Waaw muñal.
Waaw tonton Ada.
Ah, bismillah.
Ah, xanaa ma wax la li waa ji doon wax rek, dellu si na tey.
Maanaam.
Quand le chat n'est pas là, les souris bendaas.
Aha.
Moo am Palais de la République, tonton Ada.
Waaw.
Macky Sall départ na Rwanda. Tonton Bour Abdallah Dionne ma nga Brésil. Ku nekk ci ñoom séddoo nañ gouvernement bi, ku nekk dem na. Léegi nag tonton, ki nga xamante nag mooy Marème Fecc Sall moo fas yéene fecc. Tey nag tonton Ada.
Waaw.
Comme mini ministre yi, seeni jabar dañoo def association.
D'accord.
Association des femmes mini ministres, ba ñu dàq seen jëkkër yi.
Ah.
Léegi nag ñoom la Marième convoqué tey, ñoom ñooy conseil des mini ministres, madame.
Waaw, muñal, man sax maa ngi dégg as musique mi ngi génn ci suuf. Waaw, mel na ne am na luy riir ci suuf sax.
Waaye ma ne la tonton, fii lëmbal sax am na fi.
Ci Yàlla, ci Yàlla, ci Yàlla, ci Yàlla.
Ci nekk côté bi nga nekk, ñii ngay dukkat.
Ndeysaan.
Ah, ñii ngay Médina Sabax.
Ndeysaan.
Ñii ngay Ngoyaan.
Ah.
Ñii ngay Pape Coppet. Ñii ngay rëjëg rëjëg.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaw, wax nga ko ca njëlbeen ba, nee nga daanaka nag quand le chat n'est pas là, les souris pakarñi.
Billaay wallaay.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que nag tey ka war a artu, bu fekkente ne ni dafa wane ginnaaw, li wolof di wax rek, ku tukki nu reer sa ginnaaw.
Ah, Marème bi doxul nag de.
Cey muñal, leer na ma ne ma nga ca ambiance ba, waaye nag tànk bi noonu la woyofee nag moom, xanaa ma dànkaafu ko rek. Allo, allo muñal.
Allo tonton.
Waa nga yeew say tànk, dama bëgg nga jatang sa bopp.
Lu ma ci man, Marème kat, xam nga jabaru li ñuy wax jabaru député, député jabaru président, président la.
Boo poojee loolu dóor lay doon.
Déet, moo jàkkaarloog man daal di dukkat ma accompagné ko, waaye fa mu daanelee ma neexul.
Xam nga loolu moom dóor rek lañ ko mën a tuddee, dóor ak fëgg dong mooy liñ ko mën a tuddee.
Waaye daal tonton, ci gàttal daal li ma la mun a wax, waa conseil des mini ministre bi des madame moo fi am, ndax Marième Fecc Sall moo leen convoqué. Fecc nañu, way nañu, nee nañ ko nag ñoom seen 2019 lañ jëm ak ki nga xamante ne Macky Sall. Kon boog seen jëkkër yi na Macky Sall fexe ba remaniement bu fi am, ndax association bu remaniement amee rek association bi tas, te ñoom nee nañ weccet bi seen jëkkër yore yëpp nañ ko def ci ngir falaat Macky Sall.
Voilà, kon muñal, maa ngi lay wàcce bon. Voilà, kon mbokk yi, loolu doon lu am solo, donte naka tey jii du benn mini ministre moom moo teewee foofee ca biir Palais de la République. Daanaka seeni madame dong nag ñoom nooy ña fa teew. Te it lanu dukkee moom mooy ay pàkkarñeex yu ni mel ngir naka sàkku ba rëbëjëma baja amati, nde 2019 la ñu jëm, te kenn ku ci nekk yaa ngi ngemb nag ngir waajal li nga xamante ne mooy élection yi 2019 yi. Muñal nag xaw na faa pooj, ñuy jéggalu nag askan wi, tey wax ne nag pooj boobu xëy na la ko yóbbee, nu comprendre rek. Voilà, kon nag askan wi ñu joxante rek li nga xamante ne moom mooy dig daje, di leen wax ne nag askanu sunu gaal ngeen préparé fay seeni rajo ci yaxanal courant bi. Voilà, dig daje, allez, ciao, incha Allah.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem.